بلا خلوة والله أبقى كمانا.
وسيل أقلامي إلى الله عابدا.
خلوة والله
أبقى كما أغنى.
أوصل أقلامي إلى الله عابدا.
بلا خلوة.
Bisimilah mbokk jullit yi, ginnaaw bi nga xamee ne jóge nañ fële ci Edgecombe Avenue, muy fi nga xam ne fële kër Serigne Touba gi féete, ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci 116e rue, muy barab boo xam ne daanaka doo dox ñaari jéego te daje woo fekk sénégalais, rawatina taalibi Serigne Touba Xadimu Rasul. Looloo waral ñu ñëw fii rek ngir saytu ana naka bokki taalibe yi taxawee ci lii nga xam ne moom la ñuy dégmal, muy 28e édition journée culturelle Khadimou Rassoul. Te loolee kii di Serigne Mamor Mbacké Ibnu Cheikh Mamadou Mourtada war ko jiite, fas yéene yegg si ci dëkk bi incha Allah ajjuma dañoo le 22 juillet 2016 fii ci New York. Kon xanaa duñ def rek lu jéem a doxantu tuuti, xool mbokki taalibe yi, laaj leen ana nan lañ taxawee ci bis bi, nan lañ ko waaje ak ban yëg-yëg lañ ci am ginnaaw bi nga xamee ne ren mooy 28e édition. Waaw, kon ñu taxaw ak Serigne Abdoulaye Thiam, moom bokk ci commission Laxasaay, waaye it nekk ci secrétariat général bu MICA. Serigne Abdoulaye Mafatul Bichri TV, ginnaaw buñ la nuyoo ziar la, ñu fekk la fii ci 116e rue, bëggoon a taataan ci yow rek li nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, muy 28e édition journée culturelle Khadim Rasoul. Sëñ Ablaye, ndax mën nga ñoo dikkal ci bis boobu, taxawaay bi nga xam ne kuréel Laxasaay noonu la ci taxawee?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi sant waa rajo bi ak waa télé bi ak waa daara yi, di leen gërëm, di leen sant ci li nga xamee ne mën naa ne musul am, ndax télé bi moo njëkk a jóg di commencé di préparation yi ñuy def, ñu di ci laaj, ñu koy laaj nu mu demee. Loolu lu rafet la, musul am. Li ngeen wax am na. Laxasaay, Modou Gueye moo ko jiite, sëñ Modou Gueye ak sëñ Moustapha Diop ak sëñ Gora Gueye, ñoom ñoo jiite Laxasaay. Man dama nekk ci bokk ci commission bi xam ne jàppale administration bi yore affaire ngan gi, ci maanaam papier yeeg autorisation yeeg police beeg marché beeg yooyu. Commission yi ci nekk, benn bu ci nekk rek danaa la ci jàppale, laal la tuuti. Yooyu ñu ci waroon a dox yëpp, yëpp mat na, yëpp sotti na. Waaw, aéroport beeg teeru aéroport beeg autorisation aéroport beeg autorisation marché beeg Nations Unies beeg kër sëñ bi, yëpp luñ ci war a def rek, lu ci nekk rek doxal nañ ko ba mu mat sëkk. Commission yi ko yore ñu ngi koy def. Fi ne daal ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di ci woo bokk taalib yëpp nag, di ci woo bokk taalib yi yëpp, bokk taalib yi yëpp nag, foo mën a ne ci biir Amérique ci ngan gi nga bokk, ñu nekk ci Sénégal it ci ngan gi lañ bokk, ndax Touba fépp fu murit nekk rek Touba fa ne. Kon murit yëpp war nañ ci mën a jàpp, war nañ ko mën a seetaan di Touba Bichri jàpp ci bu baax a baax ci préparation ngan gi nii, wër dëkk bi place au place, mbeddoo mbedd ñu bëgg fa taxaw pour yëgal nit ñi ne ngan gi daal soxla nañ ñëpp, lépp lu ci war rek taalibe yi dinañ ko def, ndax lépp taalibe yi la, te taalibe yi ñooy lépp, waaw.
Jërëjëf sëñ bi. Xanaa laaj bu ñu mujj rek, comme da ngaa féete ci li nga xam ne mooy commission bi dalal gan ñeek yu ñuy mel, mel na ni fu nekk mbokki taalibe yaa ngi fay bàyyeekoo fii ci biir Amérique, waaye itam Sénégal ba ci Europe. Ana foofu yéen waa MICA nan ngeen taxawee ngir gan yooyu nga xam ne ñooy bàyyeekoo fu nekk ngir ñëw teewe si liggéey bi?
Waaw, benn am na ñi ngi préparé ay dal, lépp lu ci war rek pare nañu pour dalal gan ñi, def ko nu raw nañ ko daan defee, ndax nit lu mu def 20 at ak 27, daru benn ñaari fan ñett du ko të, ndax expérience am nañ ko ci ba pare, ndax 27 da recevoir nañ fa gan ñi nu daan ëpp ni mu daan doone nii. Kon lu ci mën a nekk rek dañ leen mën a dalal, dañ leen dalal, dañ leen teeru, dañ leen teral, dañ leen ganale. Te murit amul lu may gan. Gis nañ ni ñuy gane, xam nañ ni ñu koy defee itam, dara du manqué incha Allah. Nañ bàyyi lépp ak borom bis bi, muy Sëñ Tuubaa mi tax mu am bis fii.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bokki jullit di bokki taalibe yi Sénégal, Afrique, Europe ak fii ci États-Unis, maa ngi leen di nuyu, leen siyaare, leen balwax, leen balax, leen ñaan bool jégal. Loolu la nga ma laaj nag, am na lu ma ci xam te it fas naa la ko yéene wax ci kàttanu Yàlla, barkeb Serigne Touba. Maanaam li ngay wax ni sëñ Mourtala mi ngi fi jëkk ñoom 1800 1988, 89 lañ commencé le marche bii ñuy def tey ba mu nekk 28 ans. Marche boobu 1989, 90 ba 91, man mi maa ko doon jiite. Fi leen daan tàmbalee ba 125 ci liggéey ci ndigalu sëñ Moussa Mbacké Gaïndé Fatma. Booba jamono moo doon wax ak sëñ ba sëñ bi jubóog moom ci ñëw fii. Ba mu ñëwee itam, sëñ bi, sëñ Moustapha ko doon recevoir rek, ànd taalibe yëpp ba 3 at yooyu yëpp nu jiite ko. Yàlla dogal tam bi sëñ bi Yàlla te mu continuer bañ am bés bi muy 28 juillet, di bés bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk te Américain yi ñaanoon ko sëñ Mourtala. Sëñ Mourtala nangul leen ko. Ñu ni ko nag dañoo bëgg nag boo koy def, bu ñu koy def ñun ñii ci Amérique ànd ak africain yi ak sénégalais yi, yow mi nga xam ne yow yaay doomi borom Touba nag nga ñu jiital nu ko. Sëñ Moussa Mbacké Gaïndé Fatma di koy wax ci olof, mun ko nangul nañ leen ko. Loolu moo war leen le 29, le 28 juillet 1989 ñu tàmbali woote bi di def marché bi. Sëñ Mourtala ñëw di ko fekkee ba Yàllaate mu ñëw di ko ñëw di fi ñëw di fi ñëw 90, 91, 92, 93 ba 95 ba 96, ba Yàlla ni yàllaate mu wàccub liggéey. Yàlla dogal sëñ Mamor nekk fii, moom it continué ko 28 bu mu sa changé. Te taalibe yi mosu ñoo changé, ndax ñoom Sëñ Tuubaa lañ gëm, moom lañ xam, moom lañ yaakaar def nag àllaaxira. Waaye nag li gën a wóor rek mooy muriti Amérique moom, wax dëgg Yàlla, dem naa fu ne waaye gisuma leen fenn, ndax ñoom boo leen woonu dikk, boo leen laajee nu jox la te du na laaj dara. Kon nag kenn gën leen a baax. Waaye bés moom bés la boo xam te ne bi ñëpp ko bokk, tijaan yeeg, xaadir yeeg, murit yi ak sal sal yeeg daa baax yëpp ñu ànd ak murit yi di ko organiser. Jamono bu ñëwee kenn ku nekk du noppalu booba muy jeex. Sëñ Maam Mor itam wax dëgg Yàlla bég na ci lool, kontaan na ci ñun ñëpp, sant na ñëpp, gërëm leen. Amul benn bis boo xam ne bii du da yàkkamti ñëw, ñun itam yàkkamti moom ba mu ñëw bañ siyaare ko ba taral ko. Ngan gi nag dafa wuute ngan yu bari, ndax fu ne incha Allah ñëpp ngi waaj pour teeru sëñ Maam Mor. Fas nañ ko yeeru ci yéene teeru teeru bu rafet ba ànd ak yar ak teggin, ànd ak jullit ak lislaam. Te it fas nañ yéene bu ñëwee incha Allah danañ déglu ndigalam, lu mu digal danañ ko tere, lu mu bàyyi, lu mu digal danañ ko def, lu mu tere danañ ko bàyyi. Fas nañ yéene lu nu am ci àdduna danañ ko ànd ak mbool kaali bi yëpp, danañ ànd ñun ñëpp, lépp lu mu bëgg ñu def ko, lépp lu ñu aaye ñu bàyyi ko. Loolu daal mooy nga xam mooy suñu xalaat. Ñun nag ñi ñu ngi fi benn lañ, tàggawuñ benn yoon. Bi fi nekkee depuis 30 at benn lañu. Lu ñu yëkkat ñu yëkkateendoo, lu ñu wàccee ñoo koy wàcceendoo. Amul benn mag bu fi nekk boo xam te ne bii ak sa morom am ngeen xej ak seel. Xale yu ndaw itam noonu la ñuy toppee, yu góor yee jigéen ñi. Ay taalibe lañ daal, di taalibe murid nekk États-Unis, mosuñoo sopp ko la nekk Touba, nekk Njaareem, nekk Kaolack, moo nekk fii rek ci États-Unis. Ñu ne ay taalibe Sëñ Touba lañ yoo xam ne gëm nañ sëñ bi, nangu nañ ko liggéeyal. Nañ ko liggéeyal Afrique, di ko liggéeyal Asie, di ko liggéeyal Europe, noonu lañ ko liggéeyee fii. Benn lañ, amuñu benn jaxasoo, benn teer. Jamono yii nag ku ñu wax sëñ Sëriñ Lo, Alaaji Sëriñ Lo mooy njiitul Mika. Moom wax dëgg Yàlla équipe bi mu àndal di Mika bi mu mujj bees bi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi tey, wax dëgg Yàlla kenn gënu leen a baax. Am nañ yaram, nañ teggin, am nañ dogu, am nañ pasteef, te it nangu nañu sacrifice seen alal ak seen jëmb. Équipe bii benn équipe musu fee musu ne mel. Maa ngi koy wax toujours sëñ Maam ne ko équipe bii am muy sëñ looy jiite ko, musuma gis benn équipe bu ni mel, ndax leeral nañu, wéral nañu, te itam wax dëgg Yàlla li ñu am lépp ñu koy def sëñ bi, te li ñu am lépp ñu ngi ko denc, kenn yàqu ko, mi ngi seen, mi ngi ñu denc ci compte bi, loo ci wax rek dañ koy def. Kon léegi si équipe bi bu baax la, nañ ko jàpp bu baax, te benn équipe gënu ko, te ngi roy ci moom. Sëñ Lo ku baax la, équipe am bi ku baax la, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér ak ñi mandal ñëpp. Mag ñi it noonu lañ mel, Alaaji Mbàkke Njaay, Sidi Lo, ñëpp ak ñu mel ni ñoo ngi Abibou Diom, kenn desul, Abdou Gueye. Mag ñi daal buñ ko tuddee Modou Fall Baye Fall ak man mi ci laa bokk, Alaaji Seex Mbow, ñun ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, gëm Sëñ Tuubaa, fas ko yéene liggéeyal tey ba ëllëg. Ñu ngi nag yaakaar ni képp koo xam te ne ki dégg nga sunu kàddu, da nga mobiliser loo mas a def ci àdduna ki teeru bi bu ren bi moo ëpp moom, ndax fas nañ ko yéene teeru ci yar ak teggin ak maa ngi ko doon benn déglu ko, lu mu sant ñu def, lu mu tere lu bàyyi ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, Bis bi moom, ñu ngi ñaan Yàlla ni ñu ko doon defee rek, at mu nekk ñu defe ko noonu, di ci góorgóorlu it, fas ci yéene taxaw ànd ko ak ni ñu ko daan ànd ak ñoom ba bis bi jeex. Ndax ñun dañ fi nekk rek di ay taalibe di liggéeyal Serigne Touba. Kon bis bu mel nii bañ ko dalee def, muy defe naa war naa mat 28 at, te at bu ñëwee dàq ba ñu weesu. Kon nag ren noo ngi ñaan ci Serigne Touba, at yi ñu weesu yëpp bu ren bi dàq ci. Kon nag ñu ngi ñaan itam sëñ bi ñëw ci jàmm, ñu teeru ko ànd ak nin ko daan defee, teeru ko teeru bu rafet, ànd ak moom ba gunge ko nan ko daan defee. Noo ngi ñaan ci Yàlla ak barke Serigne Touba, Yàlla eggale lépp. Bis bii nag nañ ci góorgóorlu, ndax liggéeyu Serigne Touba moom tànki kanam lam amul yooyu gannaaw. Lépp loo xamante ne nit da ko cee def, boppam la ko defal, defalu ko kenn. Loolu rek lan amoon luñ ciy sànni ay kàddu. Lii nag sax ñun li ñu koy faral di def bëriwul, wante tey il faut que ñu def ko, ndax da ngeen ko sant, bëgg ko ñu defal leen ko. Kon nag bég nañu bu baax a baax, di ñaanal taalibe bi yëpp, Yàlla defal leen jàmm ci daraje Seydina Mohamed. Ñu tàmbali ko bisimilah rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon ñoo ko déggandoo, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey lii moo doonoon ubbite gi, mën naa ko tuddee noonu. Mafatihul Bichri TV fas yéene ànd ak yéen ci journée culturelle Khadim Rassoul yi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci New York, waaye itam muy loo xam ne dafay law dem ci yeneen état yi. Incha Allah le 22 nga xam ne daanaka ajuma, sëriñ bi war a yegg si fii ci New York. Noonee la Mafatihul Bichri TV fas yéene ànd ak sëriñ bi dem ak yéen fële ca Montréal, ca Canada, ngir première journée bi nga xam ne mooy am foofu di journée culturelle Khadim Rassoul foofee ca Montréal. Mafatihul Bichri fas yéene leen faa teewal ak fépp foo xam ne fii rek sëriñ bi dina fa dem. Mafatihul Bichri TV fas yéene na leen ànd ak yéen, gunge leen ci, digtal leen la nga xam ne moo fa fas yéene am. Di leen fàttali nag tournée bu am solo la, ndax ni ngeen ko gisee daaw Mafatihul Bichri TV àndoon ci ak yéen, muy am ay panel yu am solo yoo xam ne ay boroomi xam-xam ñoo koy seq. Ñu ràññee ci ku ci mel ni Serigne Mourtala Mboup, nekk waxtaankat bu mag di bàyyeekoo fële ci Genève ci Suisse. Dinañ ci gis ñu ci mel ni Serigne Afia Niang, du ku ñuy présenté ti, ak ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Bousso di imaamu fii ci New York, ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne dinañ seq liggéey boobu diirub gi nga xam ne Serigne Mamour Mbacke Ibnu Cheikh Mamadou Mourtada dina ko nekk fii ci Amérique. Kon fas yéene nañ leen a gunge ci liggéey boobu. Dina am ay panel, ay plateau yoo xam ne dinañ ko seq ak it mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, waaye itam jëwriñ yi nga xam ne dañuy bàyyee ko ci yeneen état, yeneen daayira yi. Dina am ay plateau yoo xam ne dinañ ko am ak ñoom ngir rek waxtaane li nga xam ne mooy liggéey bi, mooy taxawaay bi nga xam ne kër Sëñ Tuubaa yi taxaw nañ ko, ak liggéey bi nga xam ne am na fa, surtout lu jëm ci njàng ak njàngale. Kon mu ngi leen jox daje diirub tey jii ba fii ci ba mi août nga xam ne ci la tournée bi jeex. Mafatihul Bichri TV dina leen defal chaque fois édition spéciale ngir dikkal leen rek ci événement bi nga xam ne mooy am fépp ci état yi nga xam ne moo féetee fii ci Amérique. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu àndoon ak yéen rek ci liggéey bi. Ci wàllu caméra bi, Serigne Gora Fall Mouride nekk fii moom ci Bichri TV New York, yor caméra bi ba bàyyee ko Belgique, Serigne Mor Diouf bëgg fàllu ñëw ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Kon nag duñ def rek jox leen dox daje ëllëg ak gannaaw ëllëg ak bés yëpp di ñëw, incha Allah, ngir digtal leen li nga xam ne mooy journée culturelle Khadim Rassoul fii ci Amérique. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.